Gati woto chambure.
La zumba gore la la fanjare korte ningi gati woto.
Bismillahi rahmaani rahim. Ami internet Mak TV, daleen ak jàmm. Tey nag ñi ngi fii comme ni ñu koy defee saa su ne, jëli jeune talent yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Sénégal. Tey nag dañoo invité benn lutteur. Lutteur bi nag, xam naa ni bu ngeen ko xoolee sax xam ni kenn dootu ko présenté, ndax Sénégal ñëpp xam nañ ko, Dakar xam nañ ko, Ngor ga mu dëkk xam nañ ko tamit, muy Siteu bu Ngor. Dañ leen di bàyyi mu présenté boppam. Siteu, nuyu nañ la.
Waa di la fay, di wax na gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu àdduna bi ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp, di nuyu diaspora bi ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, di leen wax ne bismillah daal, waaw.
Di leen ne bismillah. Mais Siteu, tey nga ñëw fii maanaam pour ce combat bi nga xamante ne moom nga am le 6 mars. En même temps nga ñëw fii pour promouvoir marque bi nga xamante ne tey doomu Sénégal moo ko defar, jëlee ko ba Europe indi ko fii pour liggéeyal dëkkam, suqali dëkkam, indi li nga xamante ne lu baax la, nit ñi nañ ci mën a jëriñoo ba pare, dina yomb, njëg gi du cher, nga xamante ne loolu dafa bokk si li nga xamante ne mooy doxal dëkk. Tey loo gisee loolu?
Waaw, ni ma ko gisee mooy rafetlu ko rek, parce que c'est la première fois ma gis lu mel nii. Jeune bu mel ni yow jëlee benn affaire bitim réew indi ko Sénégal pour jàppale jeunesse su Sénégal ak askan bi yëpp. Ku si mel nii, ku sa genre gi nii, président Macky Sall da leen war a jox audience, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ngir jàppale leen, parce que yombul. Mënoon nga yor sa alal dem def ko si leneen wala dem yóbbu ko faneen, kon ñi ngi ni nga koy defee, mais defoo noonu, da ngaa jël sa alal ñëw investir ko si dëkk bi, waat def ko si ndaw ñi, jël ay jeunes ñuy liggéey. Kon loolu yombul. Di la si ñaanal rek, lépp loo si jublu rek mu nekk sa ndam, saa su nekk Yàlla di la si taxawu. Waaw, di wax di gën a oo état bi, képp ku siy dégg mu jugee état, mu jugee si état bi wala mu nekk président, sa genre gi mu jàppale leen, parce que bu leen jàppalee rek jàppale leen jeunes yi, te buñ ko defee si yow rek, yow si jeunes yi nga koy delloowaat. Kon ñu ngi leen si woo ñu ñëw jàppa si bu baax a baax, di kontaan bu baax moom.
Incha Allah, bu soobee Yàlla nañ ci jàpp, parce que ñu ngi dox tànk yooyu, jéego yooyu. Mais ndaw ñu mel ni yéen dañ leen war a jàppale, parce que ñun ñoo leen mën a wone, ndaxte nee nañ béy sa weewu tànk. Balaa ñuy dem di jéggaani ci àll ba, nañu ñëw jël li nga xamante ni ñun ñoo ko moom, ñu jëriñoo ko, ndaxte àdduna booy dooleel da ngay dooleel sa bopp ba pare. Tey maanaam ñu ñëw gis la yow nga nekk mbër bi nga xamante ne yaa ngi nekk Ngor, maanaam ñu gis nga ànd ak mbooloo mu takku takku takku. Lan moo indi loolu tey?
Waaw, li indi loolu mooy loo leen wan la ak loolu dund ak ñoom, muy yar ak teggin, fulla ak fayda. Ñu benn la gis ci affaire da ñàkk fayda wala affaire da caaxaan, ndaxte nit ñi kenn moomu leen. Mën nga am bis luwe say sées, mais nit ñi kenn mënu leen luwe. Nit ku bàyyi ay yiteem, kooku li mu man mooy bu xewlee wala mu am dara nga ñëw taxawu ko. Nit ñi loolu dong la. Mais ngelawaane am nañ mbooloo boo xam te ne car macha Allah raar na mbër am ko si làmb, wala raar na nit di yeewoo si dëkk mbooloo boobu topp ko, mais duñ si naagu, duñ si def dara. Bés day jot ñoo ko ñëpp dem si keneen, parce que lu leen wan la rek, bés dañuy jeexal, suñuy rakk ñëw ak suñuy doom. Mais lépp mooy dund bi na rafet rek. Di gën a soññ mbër mu nekk koñam, ma koy gën a soññ mu respecté waa koñ bi, respecté dëkkandoo yi. Lépp lu dëkk bi xewle, mu bu mu xaar ko si woo daal, nay dem taxawu ñu ko siy gis si lu baax. Lépp lu xam te ne day yàq safaan muy ñëw, mu dem defar ko si suuf ba safaan boobu bañ a jóg. Di ko conseillé sama mbokku mbër yëpp yëpp, samay grand ak samay mag yi nekk si làmb yi ak samay morom yëpp, ñu respecté seen dëkk. Waaw, parce que mbër mën na defar goxam, mbër mën na yàq goxam. Chaque jour boo amee combat rek, mooy jeunesse bi lu mu bare bare rek, chaque jour de leen soñu non violence, di war ne dañuy dem kaf, sport la daal, dëgg la, mais sport bi ku daanu rus, mais sport boo xam te ne mbooloo bu lay topp rek, chaque jour de nangoo jàngale. Jàngale bi mooy say kàddu nay rafet, parce que da am ndaw ñu xam te ne dañuy xoolee su ñun. Tey buñ solee dara, ñoom dañuy dem lijjanti loolu, jéem ko jëndi pour sol ko, pour ne Siteu moom la sol démb te foog ma sol si suba. Kon loolu ñun liñ mën a def mooy di rafetlu. Kon genre yi nii rek lañ mën a profité rafetlu ko. Yow di la sant bu baax, di wax ne lëkkoo bii nii yal na yegg fu xam te ne foogoo ko woon, yal na yegg fu kawe sa njort.
Ñu la koy ñaanal bu baax a baax, di wax ne ay gor nga ko seexal, incha Allah.
Waaw, tey yaa ngi jëm sa combat le 6 mars, yow ak Caatu Rëbës. Est-ce que yaa ngi waajal combat bi?
Waaw, ñu ngi waajal bu baax bis bi. Boo xoolee Ngor dañoo nangu bis bi samay loxo, parce que dana làmba ji làmbu jeunesse la si bépp côté. Boo xoolee démb rek la mujjee signature bi, programme wu ñu woon dara, mais jeunes yi ñoo jékki-jékki rek dajaloo seen bopp, jël ay car dem ba stade, dagg seeni ticket, bare fa loolu ëpp fa mbooloo mu baree bare. Ba démb bu ñuy dugg si waar Ngor parce que ay 1 heure du matin, 2 heures du matin, maire yëpp a génn ak paay, jeunes yi ñëpp ñoo génn teeruñu, dëkk bi fees dell. Ma ne jouru làmb la woon. Ñu ngi waajal bu baax a baax jamono bi. Boo xoolee instant bii nii, parce que ñun amuñu jàppale boo xamante ne dañuy yóbbu suñuy supporter, parce que ñun ñooy jënd suñuy moyen ay ticket, di fay ay car si ñu ñuy jàppale ay weccit di ko si def pour xale yi mën a, jeunesse bi mën a dem stade. Jeunesse bi am na ñu xamante ne dañuy jël seen 100 francs ak seen weccit, seen 5000 di ko natta pour waajal làmba yi chaque mois. Seul mbër la lu xamante ne du sama naago, du sama dara, mais man jeunesse su Ngor bi chaque mois dañuy joxe. Kon dañoo am fans, maanaam kon du groupe WhatsApp, mais fans yoo xamante ne chaque mois dañuy natt, ñii 2000, ñii 5000, ñii 1000 francs, muy combat muy ñàkk combat. Loolu la ñuy jël boole ko jënd ko ay ticket ay nangam million, loué si ay car pour ñëpp mën a dem stade. Te ba léegi ñëpp moom am na ñu xamante ne ñii gën a sonn si man amaguñu chance sax seetaan samay combat, parce que mënuñu dem ba stade yóbbu fay nit dugg di leen fa bàyyi, dañuy obligé toogaax ñoom si biti. Ñenn ñi dañuy doxee Ngor ba stade. Kon ñu si woo ndimbal rek, képp ku ñu si mën a jàppale, waaw, ñu ngi ko si woo.
Est-ce que xam nga ni waa Ngor sas nañ la?
Bu baax.
Yaa ngi ciy bàyyi xel.
Bu baax a baax, parce que man am na ñu xamante ne duñ ay nigu stade sax. Man bu may bëre ñoom duñ xam sax lu leen yóbbu stade, parce que lu Yàlla def la quoi. Te maa fa gën a nekk xale, képp ku fay takk ngemb maa fa gën a nekk xale, mais amaana am na lu ma Yàlla cëralee, du sama dara, amaana lu mu ñu mooñal la rek, ndaxte Yàlla yor na lu xamante ne amul boroom, te ku def lii war rek mu jox la ko, dénk la ko. Yàlla mayewul, daa dénkaane rek. Yaay def lii si war, di si jàppale nit ñi, di si taxawu nit ñi, mu gën ko yokk rek. Te ñu ngi si tànk yooyu. Te Ngor sas nañ mu bu baax a baax, muy Ngor, Yoof, Waxaam, Almadi, Tarawo, parce que man bu may bëre foofu yëpp ay car dañ fay déparé. Daa am car yuy déparé Ngor ak Yoof, Waxaam, Tarawo ak Almadi, yëpp ay car dañ fay déparé. Yeah.
Tey yow tey looy wax sa adversaire bi nga xamante ne mooy Caatu Rëbës?
Waaw, li ma koy wax mooy ñu def yëfu xale rek, bu arbitre sifflé ñu taxaw ñu xeex, bu bëre jotee ñu taxaw ñu bëre. Loolu rek laa koy wax, ñu def yëfu xale, parce que combat xale la, te ku si nekk bi mooy sa premier grand combat. Kon bu ma soñoon ñu mobiliser stade bi ba mu fees, ñu yeb stade bi ba mu fees, ñu bëre bëre xare, parce que drapeau bi xale lañ ko tuddee, promoteur bi tam xale la. Drapeau bi ñu ko tuddee Omar Sow, jeune milliardaire borom Bambey. Ñu ngi koy gën a woowaat moom tamit mu ñëw jàppale ñu si ticket yi ak kaar yi.
Waaw, kon yéen a dégg li Siteu wax, muy li nga xamante ne mi ngi koy waajalee combat am. Tey jii maanaam yow suñ la doon laaj foo toll sa entraînement yi, est-ce que combat bi yaa ngi entraîné entraînement bu baax?
Waaw, ñu ngi entraîné bu baax moom, ñu ngi contact lu bare, di physique tamit instant bi lu bare bare. Ñu ngi si liggéey bu baax a baax, ànd seeg samay kilifa, sama maam père Ibi Diop, sama maam Ibi Diop ak ñoom As Kisiri, ñoom Philippe, ñoom Paul Maurice, ñoom benn melo, ñu ngi may taxaw bu baax a baax si wàllu entraînement yi. Mayu ñu ma dara, fu heure bi jotee bu ma sonnee di nelaw sax dañuy ñëw jël sama nen dem, mayu ñu ma dara. Su garant yi ñoom dem ba ñëpp, bilaay maa ngi koy sant moom tamit dem bu baax a baax, ndaxte lii la moo ko waral. Te budul woon moom lii du nekk. Xëy na ndimbal fu nekk borom bi fi mu koy jaaralee, te su moom la ko jaaralee, te moom day su ñun ay coono yu méttee méttee métti, te nekkul suñu yaafuus moo tax mu indi ñu fii wala mu boole ñoo ak yow. Xëy na am na lu mu gisal boppam, dañu ñaan Yàlla borom bi mu sàmmal ñu, ñu mën koo sàmm rek ba ëllëg ku si nekk bu dajee moromam bañ a rus, bañ a sëgg, te Yàlla baax na quoi, incha Allah am nañ si yaakaar bu baax.
Tey maanaam Combat bi nga jëm nii tey, ñan ngay woo ñi nga xamante ne war na ci mën a jàpp bu baax ndax mu réussir? Parce que tey mooy bii mooy sa premier grand combat te maanaam sa buntu làmb la. Combat bi dafa laaj sacrifice yu bëri. Tey maanaam ñan ngay woo ñi nga xamante ne war nañ la mën a jàppale bi nga xamante ne maanaam yow da ngay waajal sa bopp bu baax a baax a baax?
Ñi may woo mooy kon man rek li ma yàgg wax rek, dëgg la, ñu nag milliardaires yi ñoo dëkk, ñu naan millionnaires yi ñoo dëkk, mais man awma millionnaire, awma milliardaire, man samay morom laa am. Kon jeunesse su Ngor bi yow foogaa man ñooy laa am. Yow boo ñëwoon Ngor ngay xool préparation combat Siteu, sa yaram day daw. Instant boo demee Ngor muy fees del, kenn liggéeyatul. Koñ bu si nekk, ku nekk gang bu nekk ñu ngi téye seen leket, koñ bu nekk ku romba ñu ne la combat Siteu. Après xaalis boobu yëpp la ñuy dajale ñëw teg xool ñaata la ñu dem jënd ko ay billets, ay car pour waajal bis bi. Ay xale yu ndaw da ngay gis instant dañuy condamné pour mën a am t-shirt, mën a am ay ensemble pour t-shirt ak tubéy ensemble. Sa yaram day mujjee daw.
Pour lu neexal bis bi daal.
Pour lu neexal bis bi, parce que ñoom mënuñu jàpp ne combat Siteu mënuñu dem rek te duñ am t-shirt. Dañuy folake seeni t-shirt ensemble, ay 13 000 la ñuy jënd, ñi ay 25 000, 20 000, si ay xale yu ndaw. Billaay wallaay taala, xale yu ndaw a ndaw.
Loolu yëpp Siteu moo leen ko jaral.
Loolu lépp.
Kon yow mën nañu yaay suusu Ngor.
Non, am na yeneen mbër yu fa ne, yeneen champion, yeneen mbër yu xamante ne ay champion la, ñu ngi fa. Suñuy grand, maa fa gën a nekk xale si ay âge, maa fa gën a nekk xale, mais am na suñuy grand yu fa nekk. Mais jeunesse bi dama leen a jaral quoi, lu ma dund ak ñoom la. Tey wallaay boo demee am na xale yoo xamante ne seen yaay da leen di jox ndékki, duñ mujjee ndékki, dañuy mujjee dem. Kon am na benn maire bu fa nee, fa la ñuy condamné pour waaj a làmb yi. Maire bi day bind, boo indee 200 mu bind, boo indee 300 mu bind. Boo yëpp ñu ngi waaj.
Est-ce que xam nga ni kon sas bi diis na trop?
Bu baax a baax, billaay wallaay, bu baax. Da ngay ay xale yu ndaw di topp télé bi di ut ay feeraay loo xamante ne yow combat ba combat nga koy gis, bu dul combat doo gis kenn du foraatu ay feeraay.
Looy wax?
Lépp pour bëgg mën a am. Bu jaayante ñeneen ñi dañuy xam ne bu ñu yéegee si kaar yi yenn xale yi dañ leen di wàccee, parce que danaan mag ñi rek ñoom mën a yor xale yooyu, dañuy mujjee jaayante pour am seen ensemble ak seen 200 yuñ passé oto yi pour dem ba stade, dagg seen ticket, dugal seen bopp.
Kon daal mën nañ ni Ngor daal fi mu toll nii am na biddéew bu bees.
Am nañ si yaakaar bu baax.
Ah, yàlla na ci yàlla def jàmm.
Jàmm bu baax.
Nga nekk xale bu yaru vraiment, bu tey bu dal.
Yow waaw, ñu lay gën a yow tamit, waaw, ñu lay woo yow tamit si bis bi.
Ñu lay ñaanal yàlla.
Loo si deful rek si yow la. Ndax ñu jàpp nañ la kon ñu la kon niñ jàppee suñuy papa, jàpp nañ la kon niñ jàppee suñuy maam. Kon ñu lay gën a woo si bis bi. Lépp loo si deful rek si yow la. Di la sant, di wax na lii nii loxo bi yal na ko yàlla yegal fu xamante ne yow day kawe sa njort.
Incha allah.
Yal na ko yàlla yegal fu xamante ne doo ko foogee woon.
Amin, amin,
Te ñun lépp luñ si man ak lépp luñ si war a def, bu sooba yàlla dinañ ko si def, naata ay xale lañ. Te ñun xam nañ luy topp suñu ginnaaw.
incha allah.
Tey buñ génnoon tey, man bu ma génnoon tey, bu ma génnoon toog samay morom sax, ma sol ay plastique, ñëpp dañuy bëgg dem jëndi plastique.
Ndeysaan,
Wala ma toog ay xale sax, ñëpp dañuy bëgg dem jëndi ay cerax, parce que moom laa sol.
ndeysaan,
Ñoom ñëpp wallaahi, parce que dañ koy dund suñu biir.
dëgg la.
Dañ koy dund suñu biir, lu ñu am dañ koy bokkante, duñ nëbbante dara. Ku si moromam xew la ñu ñoo taxawu la. Waaw, kon dañuy gën a woo ñëpp, di woo monsieur le maire bu bees bi fa ne, Mama Gueye laay, ñu ngi koy woo si bis bi mu ñëw jàppale ñu. Di woo Amadou Gueye ati dañ taay di ko woo, suñu papa la, ancien maire, ñu ngi koy woo si bis bi moom tam bu baax a baax a baax, mu ñëw jàppale ñu bu baax a baax. Di woo daa bu Farba Ngom, yow bëgg nañ mu ñëw mu jëndal ñu billet yëpp, ñu ngi koy woo mu ñëw jëndal ñu billet yëpp. Daa doomu Farba Ngom, ñu ngi koy woo si bis bu baax a baax a baax, di wax ne jeunesse bi soxlaa nañ ko billet yi, mu ñëw jëndal ñu ko ak kaar yi.
Waa Yoff yi nag doo leen woo?
Yoff su ma leen woo ñoom ñu ngi waaj bu baax.
Ah.
Naata man kon mbëri la ñuy am ay fans club yooyu noonu, man aw ma ko quoi. Wallaay kii du ma bàyyi ma fenn. Kon ay groupe fans club, ay réunion ak yooyu noonu, dañuy toog rek kon benn pièce boo xamante ne combat ba combat lay génn. Instant yi boo demee kon pièce boobu noonu, combat bi instant bi génn na, mooy wootee rek ku si nekk mu envoyé la message li nga war a joxe ak ñii di natta chaque mois.
Mais kon mbëri lañ am ay réunion ay chaque mois. Ñu bi ñuy réunion, maanaam dañuy def réunion jeunesse bi. Léegi ñëpp ñooy ñëw bu ñu waajal làmb. Xam nga ngay réunion. Kuy dem bay réunion du louer ay rajo, ay baaful pour nit ñi mën a dégg. Nga xam ne loolu mbooloo muy fa quoi. Kon dañuy gën a woo ñi ñu ñëw jàppale ñu. Ñu gën leen a woo. Parce que ñun fu ñu xam kër gu baax rek ñun fay gaay yi ñun fay dem.
Dégg naa ministre Diouf Sarr day jàpp sa combat de.
Waaw, Diop Sarr wallaahi bu baax a baax. Kooku Ablaye Diop Sarr ñu ngi koy ñaanal yàlla. Yaa di wax Macky Sall di ko wax ne na geesu kooku noonu, ndaxte ñun kooku noonu mooy suñu, maanaam mooy suñu roi si su nguur gi ñun lébu yi. Parce que nit ku nekk deret moo la sonal quoi, ndaxte moom lu mu am rek mu ngi koy indi si ñun di ko bokk ak lébu yëpp. Wallaahi, parce que dañ siy teg suñuy bët, dañuy gisal suñu bopp. Diop Sarr di def loolu noonu si jeunesse bi, moom yemalewul Ngor, Yoff, Wakaam, lépp lay yemale. Moom fépp la jàpp ne këram la.
Ministre de la santé.
Waaw, moom fépp la jàpp ne këram la. Wallaahi, parce que deret moo ko sonal. Kon di wax ne Macky Sall naka gën a taxaw, bu ko taxawoo rek taxaw na lébu yëpp. Bu taxawoo Diop Sarr taxaw na lébu yëpp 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 yëpp. Muy Ngor fépp fépp fu lébu nekk, moom bu jàppalee Diop Sarr rek jàppale na lébu yëpp.
Non, Diouf la.
Te lébu Diouf Sarr, waaw, te lébu mbokkaam moo ko sonal. Lébu moom mbokkaam moo ko sonal. Kon na ko jàppale bu baax.
Kon moom mi ngi dëkk ba Yoff, mais day jàppale waa Ngor bu baax.
Barki Sëñ Fallou, day jàppale waa Ngor bu baax a baax. Day def si meeru Ngor bi, day def si jeunesse su Ngor bi. Amaana ñi may seetaan di nga gis ne commentaire yi ñu lay wax ne kii wax na dëgg.
Mais sa combat bu passé dafa mel ni jàpp na ci bu baax de.
Combat yi passé jàpp na si, mais di ko gën a woowaat ci biir nii mu gën see jàpp, parce que am nañ mbooloo mu xamante ne ngelawaane duñu wax ne dañoo ëpp doole, mais bëgg nañ mu gën si jàpp.
Bii loo bëgg mu defal la tey, mu loo bëgg tey, maanaam boo ko doon sas, loo koy sas?
Bu ma ko doon sas, mu jëndal ñu billet yëpp. Bu ñu mënee jëndal 10 bolok, amaana 10 bolok yi sax du mat, mais bu ñu ko mënee dimbalee sax mu dimbalee ñu ko te yàlla tax. Parce que soxlaa nañ ko quoi bu baax a baax a baax. Jeunesse su Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi bi, Tarawo, ñëpp ñu ngi koy woo si bis bi. Soxlaa nañ bis bi bu baax. Di ko woo, di la di sant nag bu baax a baax. Yow di la sant, di la gërëm, parce que lii lépp amaana mënoon nga ne kii xale la rek, bàyyi ma seeti keneen ku ko ëpp tur wala leneen ak leneen, mais defoo loolu. Mais kon de liñ mën a def mooy di la sant bu baax, di la wax ne séexoo ko ay warkat, ay jàmbaar nga ko séexal. Te bés boo ñu fekk see suñu gox fi ñu dëkk, di nga xam ne ay gor nga ko séexal.
Incha Allah.
Ndaxte di nga gisal sa bopp bu boobaa, incha Allah.
Max Sport moom Sénégal la fi nekkal, jeunesse bi, yéen ndaw mooy avenir u dëkk. Moo tax lu ñu am suñu ndawu dëkk lañ koy jàppale. Te incha Allah ñu ngi lay ñaanal yàlla may la ndam lu sedd guy.
Amin. Maa ngi si woo ñëpp nag, di si woo Bas Cung, maa ngi koy woo mu ñëw fii mu solal ko, mu nga solal ko Bas Cung.
Bas yun woykat.
Waaw, maa ngi koy dinaa ko wax mu ñëw fii nga solal ko.
Incha Allah.
Incha Allah, parce que ñun lépp luñ man rek dinañ ko si def bu soobee yàlla.
Suñu yëf la li ñuy jéggaane ci àll bi am na fii. Buñ ko doolee rek mu jëm ci kanam. Kon le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, Siteu bu Ngor mi ngi lay woo. Am ci yow yaakaar lool. Nga ñëw jàppale ko ci combat bi. Siteu, boo gisee mbooloo mi ko toppale, nga xamante ne ay ndaw kese ñoo ànd ak moom. Kon te yow xam nañ yaa ngi def lu baax, ndax combat bi passé jàpp nga ci, ndax wax na ko. Kon boog ñoo ngi ñaan nga gën a taxawu sa waa gox, taxawu waa Ngor, waa Yoff, comme ni nga ko daan defee. Àdduna nag yàlla mooy maye, mooy xañee. Vous avez pas démérité, mais yàlla li gën nag lay def. La ñaanal beneen yoon li ngay wuti yàlla defal la ko. Kon boog yow lan mooy sa dernier mot balaa ñuy am na ay li nga xamante ne yow lañ ko fi dencal, lañ la ko war a jox.
Si si.
Waaw, équipement yi nga xamante ne dañu bëgg booy dem salle rafet.
Waaw.
Sol lu rafet, parce que ñun yeneen suñuy athlète, yeneen suñuy lutteur, yeneen suñuy star. Ñun balaa ñuy xool keneen ci àll bi, dañuy xool ñi nga xamante ne ñoo dëkk suñu dëkk.
Si.
Léegi ñu jox leen li nga xamante ni ñoom lañ am, ndax ñoom ñoo ko mën a yóbbu ci kanam. Waaw, kon boog xanaa ñu procéder à remise de lot bi nga xamante ne moom lañ la dencal fii. Nga xamante ne mooy Siteu. Ah, ku def lu rëy am lu rëy. Jeune la, doomu dëkk bi. Te dañ koy décorer, jox ko ay lot yi nga xamante ne tey maanaam moom dañu bëgg mu nekk avenir u dëkk bi.
Ndaxte boo déggee ni muy waxee, nga xamante ne kii exemple la, te ndaw ñi war nañ mën a xool ci moom. Siteu, lii yaa ko moom, bu njëkk baa ngi noonu, mën nga teg ci fauteuil bi. Loolu mën na dem salle bii, short la, mën na dem salle. Taxal ñu xool maillot bi muy àndal, am na maillot bu muy àndal. Bii tamit short la. Bii mooy ba leggings yi nga xamante ni tey moom la ñuy jiital. Waaw, lii yëpp yaa ko moom, waa Ngor. Ah, mais lii nag bu ñu koy def nag dafa nekk lu ñu war, ndaxte ñun suñu soxna Ngor la jóge, te yow waa Ngor nga, il faut ñu jàpp ci.
Si.
Lii tamit yaa ko moom. Bii tamit yaa ko moom.
Si, yanj na de.
Waaw, bii yaa ko moom.
Nice.
Waaw, ak ban taxal ñu dem xool yeneen yi nekk fee. Daal yi tamit yaa ko moom. Daal yi yaa ko moom, mën na dem salle entraînement, parce que athlète bi entraîné dafa war a sol ay dàll yu baax. Waaw, mi ngi noonu. Mag tey ñoo la décoré lii, kawas yi tamit yaa ko moom. Waaw. Lii moom yow lañ ko préparé vraiment, ndaxte yow moom lu nekk war nga koo am, ndaxte nit ku baax nga. Bii sa yëf la, ak bii tamit. Bii tamit yaa ko moom. Max Sport ñoo la ko décoré vraiment, te di la ñaanal Yàlla ndam lu sedd guy. Mi ngi noonu, Max Sport, la marque du futur. Nee nañ lépp li nga xamante ne ñeneen ñi mën nañ ko, ñu nit mën nañ ko. Kon boog nañ jéem nag, bu ñu jéemee rek mën. Bii tamit sa xarit bi nga àndal, nu mu tuddati sax moom? Abu, kaay jël sa loo. Abu moom bi. Abu mooy ànd ak Siteu, kaay taxawal noonu. Abu moom boobu. Abu moom ñaar yi tamit. Abu Ndiasse won ko tur bi si ginnaaw. Waaw, mi ngi noonu ak short bi. Yaa moom boobu. Abu, yow tey ñu bàyyi la nga sànni ci benn kàddu rek, yow mi nga xam ne yaay doomu ndey Siteu, yow nga xam ne fu Siteu di dem yow lay àndal. Te loo ci yow?
Waaw, bisimilah, ina waani Yàlla. Ñu nuyoo bu baax a baax a baax. Ñun daal amuñu dara lu ñu wax, parce que xam nga rek xol dafa fees quoi. Siteu yàgg na bëre te yàgg nañu dem fu ne, te Yàlla xam ne damay waxee xol quoi, parce que ñun man boog mosuma gis lu mel nii quoi. Waaw, di sant Yàlla rek, di leen gërëm tamit. Xam nga lii yombul, billaahi yombul. Nit ku baax dafa yombul jamono ñu toll nii. Di leen ñaanal rek marque bi Yàlla na Yàlla, Yàlla na jëm kanam.
Amin, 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 amin.
Billaahi, manuma wax sax.
Non, Abu, ñoo ko bokk, lii du dara, lii teraanga àdduna rek. Waaw, yéen a ko mérité vraiment. Siteu moom bëgg nañ vraiment nag ñu dégg ko ci kaw a kaw a kaw. Ñu dégg ko fu nekk, fi ñuy dégg roi des arènes, fi ñuy dégg Modou Lo tey bëgg wax ndaw ngeen, yéen a yor avenir u dëkk bi. Tey maanaam liggéey kese moo koy maye. Nit lu mu mën a nekk ci àdduna rek, nit lu mu mën a nekk ci àdduna rek gëm-gëm la, te gëm-gëm boobu gis nañ ko ci yow, xam nañ ni mi ngi ci yow. Yokkal liggéey, maanaam xam ni mbooloo mi topp sa ginnaaw takku na lool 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 lool, te duñ la may dara. Xam nga mbër, làmb dafa fiir. Kon boog xanaa di la ñaax, ndaxte yaa ngi ci yoon bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal la salaam, may la ndam lu sedd guy. Si que Siteu, looy tàggatoo te dernier mot?
Tàggatoo bi du leen lu dul sant leen, di leen gërëm Max Sport, di wax awma seen fay quoi. Yombul parce que dëkk naa ñu baray yor yu mel nii, mais defuñu ko, xëy na seen doole yeggu fa. Mais di leen sant, di leen gërëm. Yee di si woo ñëpp, képp ku ñuy dégg, képp ku ñuy seetaan rek, ñu leen siy woo. Fii la nekk Yaraax. Di wax na ñun lépp luñ si man dinañ ko si def, lépp luñ si mën a jéngu wala lépp luñ si mën a lépp dinañ ko si def. Di si woo ñëpp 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 ñëpp, Sénégal, àdduna bi ñëpp, ñu leen si woo. Fu waay mënta nekk rek ñu la siy woo, incha Allah daal. Di wax ne kontaan nañ ba kontaan fa mu yem. Di wax ne ay gor ngeen ko seexal, ay jàmbaar ngeen ko seexal.
Est-ce que xam nga Max Sport lan mooy slogan bi?
Sunu gaa bi.
Taxal ma wax la ko.
Ah.
Mooy go get it, mooy demal nga jëli ko.
Yee, demal nga xoolal loolu, imaginer loolu rek.
Ci Sénégal gisoo coupe d'Afrique bi dañoo defar ay t-shirt Max Sport.
Go get it mooy maanaam demal nga jëli li nga moom, maanaam nit di dem compétition nga ne ko demal nga jëli li nga moom.
Waaw, loolu mooy dolli ni ki jom rek.
Waaw.
Demal nga jëli li nga moom.
Yaa ngi dem ci compétition.
Waaw.
Ñu ne la go get it.
Waaw, loolu ku koy demee nga xam ne am na lu la dee sa ginnaaw. Kon demal nga jëli li nga moom. Kon da ngaa war a dem jëli li nga moom. Te ñun dinañ dem jëli liñ moom, incha Allah. Ñëw indiwaat ko fii feetee ko si Mak.
Waaw, waa Mak Sport ñi ngi xaar drapeau bi de.
Waaw, dinañ ñëw indiwaat ko fii si Mak Sport bi, ñu feetee ko incha Allah, parce que dañuy dem jëli liñ moom.
Indi ko.
Incha Allah dinañ ko jëli indi ko, ñu feetee ko. Te bu ñuy ñëwaat fii nag incha Allah di indi drapeau bi, Yàlla baax na daal, di nga gisal sa bopp. Incha Allah.
Waaw, kon mi ngi noonu ami internet Mak TV, waa Mak Sport tey ñoo invité woon Siteu bu Ngor. Lii lañ ko defal mooy ndaw ñi nekk ci dëkk bi ne comme li ñuy wax rek, maanaam tukki neex na trop waaye ñibbisi bi moo jafe. Fu waay mën a nekk ci àdduna ak loo mën a am, jéemal ñëw sa dëkk. Maanaam bu nekkee benn ngay teg sax, bu yàggee Yàlla def ñaar, def ñett, def ñeent. Ndax ndaw dëkk bi mën na bañ a dugg ci gaal yi di dem di immigré ji, di lab si océan Atlantique bi, ndax océan Atlantique bi li fay dee kenn mënu ko wax, li fay dee deewul fenn. Te loolu li nga xamante ne ñun ñoo mën a dimbali suñu ndaw dëkk ba maanaam ñu mën a toog fii liggéey, am ci lu ñu jàpp, ñu dooleel leen, gëm loolu ne mën na nekk ñu toog fi nekk ay sportif de haut niveau, Yàlla dimbali leen ba yeneen dëkk yi lépp li nga xamante woon ñi ngi koy am, ñoom it ñu mën ko am, ndax ay ndaw lañ, ay jàmbaar lañ, te Yàlla doomu aadama la gëm, newul kenn yaa gën kenn. Kon li lañ leen indiloon tey, leen jox dig daje beneen yoon ak beneen émission, leen jaajëfal bu baax.
Gati oto chambure.
La zumba gore la la kwanjare korte ningi gati.